Mu mel ni da ngay waaj bés.
Waaw, maa ngi jëm ci le 13 février, sama anniversaire.
Le 13 février.
Le 13 février, Sorano laa ko daan defee. Mais puisque léegi Pikine dañu fa indil benn salle boo xam ne comme Sorano la, muy Batora.
Batora.
Te moo gën a accessible ci soppe yi.
Ndeysaan.
Ma di ko fa defee le 13 février.
Bi mooy ñaata édition?
Bii mooy quatrième édition.
Macha Allah.
Quatrième édition boo xam maa ngi koy def parce que chaque lendemain de la Tabaski maa ngi def, maa ngi woote ci stade bu Bambey, loolu yàgg naa ko def.
Waaw waaw.
Donc mu indi ko Dakar nag di def chaque le 13 février sama anniversaire. Li ci waaye li ci gën a neex, am ci table boo xamante ni nag dama ko def table Serigne Khadim Lo Gaydel borom daam.
Ndeysaan.
Xam nga lu ma ko wax?
Lu tax?
Fu ñuy faloo kenn du fa dem di seetaan, ma ñëw ba bax daawaat seet si sir xuja kumba Gaydel borom daawaam, ma ñëw ba bax daawaat seet si sir xuja kumba Gaydel. Ma ni fu ñuy faloo kenn du fa dem di seetaan, ma ñëw ba bax daawaat seet si sir xuja kumba Gaydel borom daawaam, ma ñëw ba bax daawaat seet si sir xuja kumba Gaydel borom. Foo xam ni jëf rekk moo fay maye ndam, ak ku fa dem te jëfuloo yaa gàccal sa bopp nag, jëf jël ci borom ndaawaam. Maa ñu wax daa seet si si xuja kumba Gaydel ba nangul ma sama way wi, cofeel laa ñëwee, du ma ñëw di seetaan, moo tax ma ñëw indaale way ci Gaydel borom ndaam. Wax daa seet si sira xuja kumba Gaydel. Jëwrin Ousseynou moo ni ma naa la ñaanal sàmm nga yàgg fi lool te wér, dëkke ndam moo di ak bëggam, Gaydel borom ndaam. Wax daa seet si sira xuja kumba Gaydel. Moom mu woo ma.
Mu woo la.
Jëwrin Ousseynou Samb.
Sama doom baay la.
Barke Serigne Saliou, yëkkati buggut sax ma wax ko, naa off lool ndax newoon na ma bul ko wax.
Ndeysaan.
Barke Serigne Saliou, ndax moom mooy jëwrinu général Serigne Khadim Lo Gaydel.
Ndeysaan.
Clé bi moom laa ko jox fi mu nekk nii, sëriñ bi mooy déglu, mooy def séance d'écoute bi. Après utal ma nag bis boo xamante ni maay ñëw ngan ak moom Serigne Khadim Lo Gaydel. Ndax sëriñ bi la passé siyaare ji woon naa ko. Moom ma mbégteem ci lii ma ko nar a defal.
Ndeysaan.
Tey ci suba rek gis nañ maag jëwriñ Ousseynou.
Macha Allah.
Mu doon table boo xamante ni nag table Serigne Khadim Lo Gaydel la. Donc jëwriñ Ousseynou jënd na ci ay table. Ndax nee na ma bul wax.
Ndeysaan.
Jënd na ci table.
Ndeysaan.
Kon daal bis bi.
Waaw.
Muy ñu def ko entrée 5000. 700 places la salle bi def.
700 places.
Table 100 000. Donc te 20 table rek la ñu defal.
Macha Allah.
Kon képp ku porte volontaire yaa ngi ci biir.
Incha Allah.